Soobee suñ borom, incha Allah, la 4 moom yàggatul, yàggatul dara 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 dara. La 4 nañ xam kan mooy Ada Fass. Soobee suñ borom nañ ko xam, incha Allah.
Mais ndax li nga soxla woon lépp daje na pour jàkkaarloo sa adversaire?
Daa ëpp sax, daa ëpp bonus, daa ëpp bonus, daa ëpp bonus, daa ëpp, macha Allah.
Daa ëpp. Laa ilaaha illallah.
Bu ñu simee ko, incha Allah, nañ xam ne ñaari corpulence yi bokkul, ñaari corpulence yi mënul bokk.
Daa ëpp. Kon loolu moo tax keroog ci triplex bi nga jàkkaarloo ak moom ni ko man maa la ëpp doole.
Non, luñ liggéey, xam nga doomu aadama moom loo liggéey rek ngay xam. Luñ liggéey lañ xam, te liggéey nañ. Te li ñuy wax rek, làmb c'est le sport, sport kese la, mënul weesu lu raw sport. Waaw, mënul weesu lu raw sport, te gëm nañ luñ liggéey, Lamine. Te incha Allah rabbi dinañ ko tari. Luñ jàng bu soobee suñ borom ba arbitre bi sifflé dinañ ko tari bu soobee suñ borom, incha Allah.
Demal moo doon da
Ayca Thier, après Serigne waaj leen.
Waaw, non, bisimilah, dama.
Lan nga xam ci Lac de Guiers lu say supporter xamul?
Waaw, sama adversaire moom kon nii rek, kon doomu aadama yi li nga koy seetaanee rek noonu laa koy seetaanee. Te di ko ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ñaan sama bopp jàmm.
Gis nañ la nga ne ko sa tànk baaxul, gis nañ la nga ne ko da nga blessé, gis nañ ko nga wax ci ay loxoom, wax ci ay ndiggam.
sa ndigg baaxul.
Lan la loo informé wu la wala fausse information nga jot?
Moom déedéet, amul lu ñuy wax si moom fi jamono toll nii, jëf rek a des. Kon li Ipo Ngari di wax rek, lu waaye doon jàmm jaay léeg mu lamb.
Yaay léegi mu lamb laa ndeysaan.
Kon amatul dara luñ fi wax. Te si kàttanu suñu borom, borom mbaar mi rek a mën. Bu arbitre bi sifflé dañu xam kan mooy Ada Fass. Bu soobee suñu borom nag laa wax.
Lan moo tax chaque jour combat bi nga mës a jël ne kat dinañ xam kan mooy Ada Fass? Da nga doon wax naan Sénégal duñ ma nangul, mais lan moo tax kan mooy Ada Fass
Moo combat bi dama ko soxla de,
bii?
dama ko soxla, caaxaanee ma ko, dama ko soxla. Waaw, dama ko soxla trop trop trop.
Lan moo la koy may?
Soxla boobu du ay wax sax. Ba léegi ñu ngi si nekk suñu ruq di liggéey, dëxëñu lu bari, noppi nag tekk nag. Waaw, ndaxte combat bi moo ko laaj ak fi ñu bëgg a jëm si làmb. Kon li ma wax chaque jour rek, sama objectif si kanam la. Mais nag dafa bokk sama yoon te adversaire la. Li la leen wax rek, adversaire de taille la, mais man adversaire de taille jaaxaluma, ndax damaa yàgg compétir ci adversaire bu nekk sama kanam di mbappat. Kon moom jaaxaluma si benn bépp côté mun ta nekk. Te incha Allah bu soobee suñu borom ba at bi sifflé dañ xam ne jaaxaluma.
Ok Serigne, waaj leen ak Thier. Ada Fass, Lac de Guiers 2 bi nga am muy mbër boo xamante bi nii dafa nay ci ngemb, di mbër boo xamante bi nii du bu la neexee song ko, du bu la neexee jàpp ngembam. Yan capacité ak lan ngay waaj ci daje mbër boo xam ne dafa fiir ci lépp? Xeex bi aussi tamit gis nañ ne da koy seere, ngemb li gis nañ ne da cee fiir. Yan initiative ngay waaj pour jàmmaarloo moom ci mbër bu mel noonu?
Waaw, moom gis nañ ko bu baax, gis nañ lu muy bëree, mais moom bëreem ak sama bëree daa ute. Bëreem ak sama bëree utewul.
Pied gauche, pied droite, lan
Lan mooy bëre moom?
Du loolu, man damay daw songu bëri
mooy wuute bi?
Waaw.
te moom day taxaw, kon daa ute. Kon man maay attaquant, moom mooy défenseur. Te leen rek laa koy wax li sénégalais di wax, combat bi nekkul combat bu muy reculer.
Muy
Te leen rek laa koy wax li sénégalais di wax, combat bi nekkul combat bu muy reculer, combat bu muy toog di xalaat wala di xaar adversaire am, ndaxte combat bi dafa war a wane boppam.
Ah
Daf ma jël pour wane boppam, déglu ma, daf ma jël pour wane boppam, ndaxte dafa ne Ada Fass xale la, dama koy duma.
waaw,
Mais incha Allah bu soobee suñu borom maa ngi koy xaar.
Gaañ kay la wax sax.
moom kay dig na la ay duma yu metti sax, yu méttee métti.
Waaw, ay moroom yàgg nañ ko wax de. Te buñ ñëwee dañuy jënd glace ba mu mool ñu toog si glace laa la wax de. Man nag mënumaa duma Modou, mënumaa
Est-ce que seen waaw
Lan mooy fooru Lac de Guiers numéro 2? Lan
nga ne
fort mu ne lan mooy forum Lamine?
nga xam ci ay fooram?
non, lag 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 forum si làmb moom, non, moom forum mosu kaa wane, ndaxte nekkul lu xam ne tey day ñëw si géew di ko wane.
Non, mbër nag du ñàkk ay qualité nag aada nag. Mais xam nga fooram yow?
Mbaa xeeboo waa ji Ada?
Non, xeeb lan koo xam ne yow biir ding la day taxaw ne jëpp demul dikkul nga ne ma xeeb lam kii Modou Anta, yow man waa ji xeeb ma ko de, mais damaa xam kele bu koy mun a daan.
Yow mii
Ah ok, da ngaa xam ne mi bañ.
da nga xam kele bu Eumeu Sène xamut, bu Siteu xamut, bu Modou Lo xamut, Boy Niang bu mu xamut.
Non, xam naa kele daal, incha Allah, xam naa kele bu ko mën a daan soobee suñ borom, xam naa kele bu ko mën a daan.
Kon yow aada xeex si woo, da ngaa bëgg songu Lac de Guiers, da ngaa bëgg jàpp tànkam, da ngaa bëgg jàpp tànkam.
Non, dégg ma wax naa lamb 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 lamb
Non, bàyyi ñu sëñ, bàyyi rek ñu laaj.
Bàyyi ko.
lamb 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 la ñu wax, lamb lamb la ñu wax de, ah wala du lamb,
Waaw, ñu ngi koy bàyyi la pare nga toog ñu laaj la. Waaw, lamb waaw.
Waaw.
wala dañuy taxaw ne box sans ñu roofo, mais lamb la ñu wax, bëri dóor. Kon la 4 incha Allah rabbi nañ xaar beneen, liñ xaar beneen Ada Fass, Waaw, si géew bi nag nañ xaar beneen Ada Fass bu soobee suñu borom.
Mais Lamine, dafa am lu mu ko bëgg a laaj ci loolu, parce que ñu bëri dafa ne Lac de Guiers mbër musu ko daan ba mu jaaxaan.
Waaw, nañ xaar beneen Ada Fass.
Ñu bëri analyse jàpp ne Ada buy daan Lac de Guiers ci ay 4 appuis yooyu la koy daan. Est-ce que Ada mën na manipuler Lac de Guiers daan ko jël bu ñëpp teg seen bët?
Mais li ngay wax ni yow, li ngay dégg si réseaux sociaux yi la wala ay quatre appuis kenn xamul. Aduna suñu borom moo ko moom. Suba kenn xamul suba luy xew. Suba est-ce que di nga yeew xamoo de. Kon Yàlla rek fi ne.
Dëgg la.
Sëriñ,
Te ñun luñ gëm suba suñu borom dañuy may ndam, te incha Allah gëm nañ luñ liggéey dañ ko daan ba toog si kaw.
Ada mën na manipuler Lac de Guiers.
Serigne.
Waaw, la carte soreetul, la carte soreetul.
Serigne.
Waaw, borom Rosso, maa ngi lay nuyu.
Confiance su Ada Fass bi, lu ko waral confiance bu ëpp bi Ada nekkee? Dañ laa déy
Ay ca Serigne reprogramme.
Du confiance rek, du confiance, lu mooy esprit tranquille.
ku dee Ada.
Tubaab bee koy wax esprit tranquille. Sportif la au niveau léegi.
Micro yi sëñ Mor na gën a jeg.
Kon amul, kon boog du ma amul combat bu may yóbbu foo xam ne tey damay def enjeu lu nekk lépp rek si xel mu sell. Moom moo ko wax na fekk leneen si Ada Fass booy bu ndaw bi. Waaw, dañ kaa yab, dañ maa yab.
Ay ca Serigne.
Aja, maa ngi koy nuyu waalo waalo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ada, nga jëm combat bi nga xamante ni buñ ko jëlee léegi nit ñi bëri na, ñu bëri dañu taxaw naan Lac de Guiers moo la ëpp doole, moo la mën. Te ku nekk xam ne sport de combat bi ngay bëre, mental moo koy gagné. Parce que moment bi ñu toll nii, Ada Fass fi muy wax ak nit ñi, mentalement Ada Fass pare na pour affronter Lac de Guiers sur le 4.
Waaw, pare nañ bu yàgg, noppi nañ bu yàgg, ay finition rek a desoon. Xam nañ def ni comme ni ay finition. Pare naa bu yàgg pour affronter Lac de Guiers 2. Pare naa bu yàgg. Bi may dem France laa pare pour affronter ko. Mooy waaj sama combat événement bi passé laa jàngale si moom lu bëri, moom man ak sama père Mohamed Ali lu bëri nag.
Événement bi.
Lu tax ma ñeme ko, moom ñu ko yoroon ñoo ma yor si bépp côté, si saayir ak si baatin.
Loolu day wax.
Ñu ko yoroon.
Ah.
Waaw, yaa ngi koy wax loolu keroog.
Ah.
Tey jii fii ku dee ak sa bàmmeel.
Bàyyi ko mu wax.
Waaw, ku dee ak sa bàmmeel. Mais
Waaw, yaa ngi koy wax loolu keroog.
Ah.
tey jii fii ku dee ak sa bàmmeel.
Bàyyi ko mu wax.
Waaw, ku dee ak sa bàmmeel. Mais ñu ko yoroon ñoo ma yor si saayir, yor ma si baatin.
Est-ce que loolu du piège?
Te sans loolu doo bëggee dégg dëgg, man gëw ma lool si làmb ji.
Lu muy tekki?
Xam la laa gëm? Lu ma liggéey ak li ma gëm. At bi sifflé, leneen la ñuy gis si man.
Xam nga importance combat bi dëgg-dëgg. Genre Lac de Guiers 2 fan la war a mën a yóbbu si làmb?
Bu soobee suñ borom doo dégg, doo déggal ma film lay wax. Gaynde bu nekkoon 30 gaynde si biir géew, ma song, ma teg sama bakkan bi jëli ko.
La
Du ay wax sax.
Am yow Ada, fit ngay waxe, sañ-sañ ngay waxe wala doole?
Sañ-sañ.
Parce que des fois day am question yi bu ñu la fa yeggee rek, maanaam dañuy gis ne xol bi day jóg. Lan la?
mel ni ko énervé.
Yàlla baax na, déggoo ma mu randa
Si waaw.
Waaw.
la kat. Yow bu nekkoon 30 gaynde ma jaay ko sama bakkan bi, barki Seydina Mohamed. La kat sawaay la kat yee bu nekkoon 30 gaynde ma jaay ko sama bakkan bi.
Da ngay xare Badar. Waaw waaw.
Modou.
Incha Allah bu soobee suñu borom damay am ndam quoi.
Bàyyi ko mu daane.
Bu soobee suñu borom nag incha Allah ma gëm.
Inch'Allah.
Waaw, man gëmma moo may téye.
Ci nan? Ci xeex, ci bëre, ci nan?
Man nekkul doomu aadama mbindeef bu may téye laaloo si biir géew fi jamono toll. Waxuma la nit koo xam ne da nga yor ruu, maa ko wax.
Ok.
Ruu la yor, doomu aadama la. Kon day daanu. Yàlla rek fi ne.
Modou, mu mel moom dafa am nu mu toogaalee nii.
Dee leen ko bàyyi mu yeggale.
Ba pare dafa bëgg a teggiwaale tamit baaraamu tuuma.
Ay dara boo pare.
Mu mel ni boo déggee ni muy waxee nii, am na lu mu toogaalee te bëgg na teggi baaraamu tuuma.
Lan la?
Non, toogaalewu ma dara, dafa fekk lu nekk si man rek fi jamono toll. Bu ma naree am leneen si làmb ma bàyyi, ndax lu ma topp dafa bëri, macha Allah. Xale dañuy bàyyi seen lépp ndax man bu ma naree ñàkk laa si làmb laa fi laa ko waxee, du ma sax dem stade, loolu ma sax gis.
Leneen mooy lan?
Damay voyage dem sama yoon, ndax dama ay gaynde ñoo may topp, bàyyi seen yitte yëpp di dox si man matin midi soir.
Macha Allah.
Ñooñu duñ ma gën a gore si dara.
Macha Allah.
Barki Serigne Saliou, duñ ma gën a gore.
Macha Allah.
Ah, fi Yàlla rek fi ne. Mais man la kat jom ak fulla ak gaynde boolu mus a gis si man nag ngeen di gis.
Décidé.
Ok.
Modou.
Waaw, bu soobee suñu borom.
Ok. Waaw Thier, benn question rek nga baal ma. Est-ce que Modou Lo pikiru la? Parce que tudd na ay xale mais tudd sa tur. Ay xale nag mënuñu koo tudd te boolewuñu la ci. Mu ne xale yi lay bëreel te 10 combats mënu leen a daan, nga jëm ci bis boo xamante bi nii Modou par avertissement la fi amee ndam, keneen ak keneen par avertissement la fa amee ndam. Est-ce que loolu amul dara lum la pikir wala buñ ko seet déggee?
C'est l'entre parenthèse. Tubaab dafa ne entre parenthèse fois deux.
Pour côté boobu noonu.
Le 4 Ada Fass Lac de Guiers 2. Incha Allah. Dégg nga ma de, entre parenthèse fois deux.
Ay ca Thier ñëwal.
Ada, sa diggante ak Géejawaay laay wax lan la, parce que tey dañuy gis nga ñëw daan guy gi biir Géejawaay, duggaat, waaw, rawul kora biir Géejawaay, duggaat biir Géejawaay, jël Lac de Guiers numéro 2, mbër bi gën a naqaree bëral ci biir làmb.
Raoul Kara.
Mbër la bu nga xam te ni kenn toogul, amul mbër bu toog ci kaw ci dënnam la mu ko relevé, amul benn mbër bu toog ci kaw dënnam.
Xëy na da leen bëgg a jeexal. Man ko est-ce que bëgg leen a jeexal?
Mais bi ñu gisee Ada ci communication, Gëm-gëm bi ngay waxee fugg bi dañ la déy, mais wala da nga jàpp ne Lac de Guiers 2 da nga koy def lu ko mbër musul def?
Non, bu ngi dégg lu ma entraîné musuma kaa entraîné. Te en plus xam na ni je suis encore jeune quoi, xale laa, xale bu ndaw, macha Allah.
Ndax lan?
Kon combat bi amul dara lu ma si xel ñaar, dara dara dara, lu dul dalal sama ginnaaw, ma dalal seen xel. Combat bi bu ma yóbboon benn butéel ndox lu ma liggéey, waaye dama koy jàpp mën a bëre ko daan ko.
Da nga ko daa ko bëre, da nga ko ëpp doole.
Fuuf. Fuuf.
Ko fit.
Gën ko ñeme. Te xalal bu ñu tëjee ma ne woo rek si digg géew bi di nga gis xalal lu leen wax. Te xalal bu ñu tëjee ma ne woo rek si digg géew bi di nga gis xalal lu leen wax. Damay boy tiim nii di ko ree. Waaw, dégg ma de, ree laa koy def, ree.
Man man ngeen a mi-temps.
Dama koy ree nii.
Kañ nga koy rek, ban moment? Balaa arbitre sifflé wala?
Def ree mooy la dama koy mën a bëre def ko lu ma neex daan ko.
Kon ñu xaar la quatre lu mbër musul def, Ada Fass def ko, toog ci kaw Lac de Guiers dënnam.
Musta def mooy am miracle la. Dëgg leen loolu, miracle sax Yàlla moo koy def, miracle la. La kat mooy am miracle. Ada Fass daan na Lac de Guiers 2 ba toog si kawam soobee suñu borom.
Man ngeen a dem mi-temps parce que temps bi 10 minutes la de.
Non, laa mu ji day teel a jeex ñu ñibbi. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, du ma limee rek damay juum. Gars yi gis naa taxawaay bi, aw ma seen fay quoi. Maa ngi jéggalu nag dëkkandoo yi bu baax, waaw, ndaxte làmb dafa métti. Maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Waaw, di ne sama gars yi maa leen ko dig te bu soobee suñu borom lépp ay ndox la ak ay leer, dama koy duma daan ko bu soobee suñu borom.
Mobilisation, mobilisation.
Supporters yi lan nga leen di wax? Parce que teel a ñëw la ñu woote premier combat 16h00 lañ koy siffler. Yow ban heure nga fas yéene dem ca xare ba?
Waaw, di lancer benn appel mooy non à la violence,
Macha Allah,
Très
non à la violence, non à la violence.
macha Allah, macha Allah.
Ko lu ñuy wax rek, làmb dañoo joxoñ te chaque jour dañuy jiiñ baaraamu tuuma xaw ma.
Si.
Te ñun ay xale lañ, si réew mi lañ dëkk, yaakaar làmb, nekk ay sportif.
Macha Allah, macha Allah.
Bu nekkoon sport duñ dugg si làmb. Làmb sport kese la. Foo ak ree la, sport la, tubaab bi moo ko wax, c'est le sport. Kon amul leneen, nañ jëm, nañ jël lépp teg ko si affaire sport. Xam ne Sénégal benn bopp la, Guédiawaye fa lépp benn la. Nous sommes des Sénégalais, un peuple, un but, une foi. Loolu mooy suñu réew. Kon nañ ànd si lépp si jàmm ak salaam. C'est le sport. Ah, bu ñu défilé ba pare ñu julli juma, gars yi teg ataaya, ñuy dem stade, dem
Waaw,
déet, ataay xaju fi nag.
stade yee noonu la demee, ñëpp xala ka fooree
Booy jullee pare
mais
yee.
demal.
bala ngaa sant gërëm, chorégraphie lan ngay waaj?
Ataay.
Loo koy waajal la quatre?
Chorégraphie aada, parce que tey jotoo wane sa bopp temps yi TikTok.
Mais loolu tey jii mën a ànd, xam nga tey jii suñu borom moo koy def, xajul fii chorégraphie la kat la kat la kat la kat stade bi dañuy défilé rek.
Waaw, ah ayca wooteel ñu jàpp ci combat bi.
Incha Allah.
Waaw, dañuy défilé rek.
Ayca
Mun a doy na, woo ñëpp.
Maa ngi woo ñëpp, dégg ma xanaa mun a ànd instant yii fii du ma fi sante, mu ma fi sante bu laa mu jeexee maay toog
waaw, bàyyi ko mu sant gërëm. Waaw, ah
Ñu ngi tos plateau, incha Allah. Aca jugal.
plateau, maay sant.
ay waay ndaw.
Woo naa ñëpp nag, gërëm naa ñëpp, jaajëf sama.
Jeex na.